أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده وسلامان على من لا نبي بعده. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jamaatu saalihiin, seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee Majlisu Saalihiin. Mu mel ni ñu ngi leen doon toppal xasida ak Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul gi ñuy wooyee at-tazawudu sigaar. Tazawudu sigaar ila jinaanillahi zil anhaari. Ñëwoon nañ ak yéen ba ci bunt bi séddalikoo ci xaaji diine yi ñett ya, mooy baabun fi aqsaami diine. Ñu ngi woon ak yéen ci meloy suñ borom yi subhaanahu wa taala, waaye doon nañ ko lim ba indi loon leen 15 melo. Ñu ngi taxawlu woon ci fi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di wax wa kawnu rabbina taala qaadira xayra muridin la yazaalu shaakira. Kon fii lañuy tàmbalee ak yéen insha allah. Sëriñ Tuubaa ne wa aaliman xayyan samian wa haba wa kawnuhu xayra basirin wa jaba wa mutakalliman hadaaka allahu bi yumni laa ilaha illa allahu wa annahu alayhi tastaxilu addaadu zi sifaati faltuxillu ay adamun maa xuduusin wa fanaa tamaasulum maa iftiqaarihi iftunaa taaddudun ajzun karahatun samam jahlun wa mawtun wa ama maa bakam wa kawnuhu aajizan aw asamma aw kaarihan aw jaahilan aw acmaa aw mayitan subhaanahu aw abkama zi mustaxilaatun ala rabbi samaa wa annahu subhaanahu laa yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu fa fi'la kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ajiz kufital ifka daliluna ala tihi ashrina bayantuhu fi ghayri za tabyina li anna dal kitaaba du taqaddumin ala kabiril kaashifil munbahimi. Mbokk yi, mu ngi noonu, limaloon nañ leen 15 melo ya ci ku topp sunu ñetteelu jotaay. Kon boo fa jógee ñëw ci ñeenteelu jotaay bi, dañ lay indil yeneen juróomi melo yi ci topp incha allah, ngir mu mat 20 melo yi nga xam ni mooy melo yi suñu borom yi ñu war ko ràngal, maanaam ñu war koo takkal sunu borom subhaanahu wa taala. Ba ca njëkk, Sëñ Tuubaa mu ni wa aaliman aji xam la, xayyan aji dund la, samian aji dégg la, wahaba te day maye. Wa kawnuhu nekkuk Yàlla xayra basirin ngën ji gis la, wajaba war na ko. Wa mutakalliman aji wax la, hadaaka Yàlla na Yàlla gindi la, Yàlla na gindi la allahu Yàlla bi yum ni ci darajay laa ilaha illallah, te mooy laa amul illaaha Yàlla illaa budul allahu Yàlla. 20 melo yaa ngoog mbokk yi, buñ ca delluwaatee ñu leeral leen ko ndax mu gën a leer. Xam ngeen ni sëriñ bi bam leen waxee Imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujud. Wujud la la wax. Wujud moom la ñuy wooye nafsiya. Al wujud melo suñu borom la ñuy wooye nafsiya. Mun la benn ngoog muy alqadim moo ci topp, albaqa, zu xilaafin lil bariyati, zu ginan bi nafsihi, wa waxidun. Kon loolu soo ko xoolee juróom benn melo la. Mooy wujud, mooy aji am moom Yàlla, aji des, aji jiitu, wuuteeg mbindeef yi, doyloo boppam, di kenn rek. Loolu juróom benn melo la. Mun la suñ boroom kàttan, ku am nameel, di aji xam, di aji dund, muy fukki melo, di aji dégg, di aji gis, di aji wax. Mu ni la melow dund muy melow ku am kàttan, kum ne ci yow xaadir lañ lay wooye. Waaw, mooy ku aji kàttanu ji, mooy aji kàttanu ji. Melow iraada muy nammeel coobarewu, kum ne ci yow xayra murit lañ lay wooye, muy ngën ji nammeel ja. Kon loolu boo ko boolee muy fukki melow juróom. Nga indi aalim, ilmu la la waxoon, xam-xam, kum ne ci yow aalim lañ lay wooye. Di la wooye, di ko wooye xayyan, mooy aji dund ji, samian aji dégg ji, muy fukki meloog juróom ñett. Kon fukki meloog juróom yooyee su fekkee see ñett yi day nekk fukki meloog juróom ñett. Mu waxaat la ne la xayra basir, ngën ji aji gis, muy fukki meloog juróom ñeent. Mutakallim aji wax, muy ñaar fukki melo. Kon loolu mooy ñaar fukki melo suñu borom yi subhaanahu wa taala yi ñuy wooye al wujud, yenn yi ñu di ko wooye wujud mooy nafsiya, yenn yi ñu ko wooye asalbiya hakada, yenn yi ñu koy wooye al maani, yenn yi ñu koy wooye al maanawiyaat. Incha allah bu ngeen yàggee topp njàngale mi ba ca téere bu ñuy tuddee Mawaahibul Xuddus, incha allah dina leen ko gën a leeral bam leer nañ. Kon ñu wàcc ak yéen, loolu mooy ñaar fukki melo yi ñu ko war a ràngal. Ñu wàcc ak yéen ci ñaar fukki melo yi nga xamante ni dañ ko ko war a jombale, dañ ko ko war a jombale. Kon xayra basiirin la melo yam, moo tax mun la wa mutakalliman la yam, moo tax ba mu eggalee mun la Yàlla na la Yàlla gindi ci barkeb laa ilaha illallah, mooy hadaakallaahu bi yum ni laa ilaha illallah. Kon melo yi nga xam ne dañ ko ko war a jombale moom Yàlla nag, moom la la Sëriñ Tuubaa di waxal nii. Mun la wa annahu, naka moom Yàlla, alayhi war na ci moom, moom Yàlla, tastaxiilu ñu sàkku koo jombale, addaadu safaanub zi sifaati yi melo, fal tuxillu na ngeen ko ko jombale, na ngeen ko ko daal di jombale. Kon melo yi ñuy wax jomb na ci Yàlla, lu Yàlla lu jomb mooy lu mënta nekk. Waaw, loolu loo xamante ni impossible, lu mënul war a lu mënta nekk, kenn warul xalaat di tudd melo yi di tudd suñu borom subhaanahu wa taala. Melo yi njëkk moo tax sëriñ bi ne la ay li ma ci nam mu adamul ñàkk, ñàkkuk jëmm ci boppam, jëmm ji lu mel ni jëmmi doomu aadama ñun la amoon na waaye amatul léegi, kon faatu na, kon jëmm ji amatul, mooy ñàkkuk jëmm du dal Yàlla. Ajisun lot, tëli ci dara du dal Yàlla.
Karaahatun sibeel, siba def dara du dal Yàlla. Siba def dara mooy lan? Mooy lu mel ni lii kat dinaa ko bañ a def ndax di xalaat ay conséquences yu la ciy fekk, di xalaat di bañ a def dara ngir di xalaat boo ko defee dara li nekk ci ginnaaw loolu. Loolu Yàlla amu ko, mooy karaahatun sibeel. Samam tëx jomb na Yàlla. Jëhlun réer jomb na Yàlla. Réer mooy ñàkk a xam, jomb na Yàlla. Mawtun dee jomb na Yàlla. Ama gumba jomb na Yàlla. Maa bakkam ànd ak luu jomb na Yàlla. Luu mooy ñàkk a mën a wax, jomb na Yàlla. Wa kawnuhu nekku Yàlla aajisan aji di nekk aji lot jomb na ko. Aw asamma wala nekk aji tëx jomb na Yàlla. Aw kaarihan wala nekk aji sibeel jomb na Yàlla. Aw jaahilan wala aji réer jomb na Yàlla. Aw ama wala aji gumba jomb na Yàlla. Aw mayitan wala aji dee jomb na ko. Subhaanahu tudd naa sellam nga. Aw abkama wala luu nekk aji luu jomb na Yàlla. Zi yii mustaxilaatun jomb na ala rabbi samaate borom asamaan sa. Kon loolu mooy 20 melo ñu ko war a jombale. Bi ci njëkk mooy ñàkk jëmm. Bi ci topp mooy sosu. Sosu maanaam sosoo ci dara, am yaay wala baay wala sosoo ci dara, jomb na Yàlla. Ñaari melo ngoog. Fanaa jeex, dem ba yàgg ñu ne amoon na amatut, jomb na Yàlla. Tamaasulun misaal, ñu lay misaal ci dara nan nii la mel ak naa la mel, jomb na Yàlla. Iftiqaar maa iftiqaar mooy ñàkk bay soxla woo dara ci kenn, jomb na Yàlla. Iftu naa xellul. Kon bayit boobu boo ko xoolee da ngay gis juróomi melo ci biir, te mooy adamun, xuduusun, fanaa, tamaasul, iftiqaar. Juróom yi yépp jomb na Yàlla. Nga wàcc ci beneen bayit bi mun la taaddudun limu benn ñaar ñett jomb na Yàlla, moo ko juróom benneel limu. Ajjisun lot, lottu ci dara, bëgg a def dara mënoo ko, jomb na Yàlla. Karaahatun amuk cibeel ci dara, sib am looy sib ragal def dara, jomb na Yàlla. Samam tëx, ñàkk dégg jomb na Yàlla. Wala jëhlun réer, ñàkk xam-xam jomb na Yàlla. Muy fukki melo ci jëhlun. Wa mawtun dee jomb na Yàlla. Ama gumba jomb na Yàlla. Bakkam lu jomb na Yàlla. Kon nga gis ni bayit boobu indi na ci juróom-ñetti melo. Juróom-ñetti melo soo ko booleeg fukki melo dalay jox fukki melo ak ñett. Ci ñaari bayit yooyu am nga ci fukki melo ak ñett, te ñaar fukki melo la la waxoon yoo ko war a jombale. Kon da ngay gis ni dese na juróom-ñaari melo. Moo tax mun la nga wàcc bi ci suuf, wa kawnuhu nekk Yàlla aajis nekk aji lot, ndax ajisun lott la la waxoon du dal Yàlla, waaye aji lott tamit jomb na Yàlla. Aw asamma wala aji tëx jomb na Yàlla. Aw kaarihan wala aji sibeel jomb na Yàlla. Aw jaahilan wala nekk aji réer jomb na Yàlla. Aw ama wala aji gumba jomb na Yàlla. Loolu boo ko xoolee juróomi melo la. Nga teg ko ca fukki melo ñett mu nekk mu jox la fukki melo ak juróom-ñett. Nga ñëw fi mun la aw mayitan wala aji ndee jomb na Yàlla. Subhaanahu tudd naa sellam nga. Aw ab kama wala aji luu jomb na Yàlla. Muy 20 melo yoon ko war a jombale. Moo tax sëriñ bi ne la zi yi mustaxilaatun jomb na ala rabbi sama ci borom asamaan.
Boo teewloo day mel ni dafa am ay melo yu répété wala répété wuñu, dafay mel ni dafa am ay melo yu baamuwaat waaye baamuwuñu. Ndax mawtun jëmmi dee ci boppam, maanaam dee jomb na Yàlla, waaye nekk aji dee tamit jomb na ko. Noonu la mele, noonu la mel. Kon daf ci am melo xam ne jëmmi melo yi du dal Yàlla, waaye di lu nduroog loola tamit du ko dal. Hakada du ko koy def. Waaw, looloo tax melo yi répété wu waat, waaye lépp ci calcul bi la bokk. Soo ko boolee muy 20 melo. Kon safaanub melo yëll la, melo yin ko war a ràngal safaan bi ñoo nekk nii. Safaan bi nag xel dajul nga koy takkal suñu borom subhanahu wa taala. Mu des wenn melo muy melo jaiz. Melo wii nag su ko neexee mu am, mooy su ko neexee mu amal, su ko neexee mu ñàkkal. Aw melo la ci melo yi suñu borom yi. Te mu ngi nii fa fi'la ak defam moom Yàlla, kullu mumkinin lépp lu mandi doon mu def ko, lépp lu jàppandi, wa tarka ak bàyyi ga ñoo yemoon fii xàq yi ci àq Yàlla. Melo su ko neexee mu def, su ko neexee mu bàyyi, ñoom loolu mooy melo yi. Fi'lu kullu mumkinin wa tarka, loolu mooy melo yi, mooy defuk lépp lu mën di doon ak bàyyi ga ñooyam fi xàq yi ci àq suñu borom. Waaw, te loolu boo ko xoolee rek neex naa gis. Am na koo xam ñii may na leen, am na ñoo xam ne may na leen njaboot ci misaal, am na ñoo xam ne mayu leen, am na ñoo xam ne may na leen njaboot gu góor kese, am na ñoo xam ne gu jigéen kese, am na ñoo xam ne da leen koo jaxaseel, am na ñoo xam ne sax jaaruñu ca. Loolu mooy lu bu ko neexee mu def comme bu ko neexee mu bàyyi, dara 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 nekkalu ko. Loolu aw melo la. Melo su la neexee nga def, su la neexee nga bàyyi, aw melo la ci Yàlla. Moom mooy melo jaiz. Kon léegi indil naa la 20 melo yoo xam ne moom lañ war a takkal suñu borom, indil naa la 20 melo yoo xam ne moom lañ ko war a jombale, muy 40 melo. Indil naa la tamit benn melo woo xamante ni mooy melo yi su ko neexee mu def, su ko neexee mu bàyyi. Loolu noonu tamit Yàlla da koo mel, mooy melo jaiz, melo dagan ci moom. Moo tax mun la ajiz Yàlla na la fay ku fii tam mu fegal la ifka duur wa, te mooy fa fi'la ak defam kullu mumkinin lépp lu mën di doon, wa tarka ak bàyyi ga ñooyam fi xaq yi ci àq Yàlla. Ajiz Yàlla na la fay ku fii tam mu fegal la ifka duur wa. Mu ne dalilu naa suñu tegtal ala tihil ashirina ci 20 melo yii nga xam ne dañ ko war a ràngal suñu borom. Bayantuhoo leeral naa ko bu yàgg-yàgg fi xëyri za ci beneen téere bu dul bii, mooy téere ba ma leen doon junj noonu, muy Mawaahibul Xuddus. Buñ jógee si bii dinañ jaar ci Tazawudu Shubaan, noonu lañ koy toppee ba ca Mawaahibul Xuddus, di téere bu mag a mag boo xamante ni tawxiid dëgg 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 lay jàngale. Tawxiid gënu koo jot, tawxiid gënu koo wér téere boobu. Incha allah buñ ci eggee dina gën a leer. Su ko defee mu ni leeral naa ko feneen fudul fii, moo tax mu ne fi xëyri za ci fudul fii tabyinan ak leeral. Mu ne li anna daal kitaaba ngir téere bii di Tazawudu Sixaar zu taqaddumin mooy boroomu jiitu alal kabir ca yu mag ya. Kon bii moo jiitu. Waaw, booy jàng xam-xam te di ko jàng ci téere Sëriñ Tuubaa yi, bii ngay jiital. Bu la neexee nga ne li anna daal kitaaba ngir téere boobee mu lay junju di téere bu mag, moo tax mun la moo gën a mag yi, moo tax mu ne zu taqaddum, boroomu taqaddum la, mooy moo gën a évoluer, moo gën a ubbeeku hakada. Kon ñaari maanaa yépp la ci mën a junj, waaye nag bii za ismu ishaara bi da nga koy junj ci Tazawudu Sixaar bii rek. Alal kabiri ca yu mag ya, kon bii moo jiitu ci téere yu mag ya, ba noppi yemu ci alkaashifi te day wuññi al munbahim yi nëbbu woon ya. Tazawudu Sixaar soo ko jàngee da ngay gis ne mboolem lu nëbbu woon ci sa wàllu diine dalay commencé leer naññ. Kon téere la boo xam ne bu ama am solo la moom Tazawudu Sixaar. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ngir faram-fàcceel leen ko, muy doonoon baabun fi aqsaami diin hakada. Kon meññet ma indil na la bu njëkk la nga ca war a dégge mooy indil na la xaaji diine yi, la ca topp mooy indil na la ponki gëm Yàlla yi, ponki gëm Yàlla juróom-benn indil na la ko. Bi ci desit mooy indil na la melo suñu borom yiñ ko war a ràngal. Ba ca topp mooy indil na la melo suñu borom, melo yi nga xamante ni waruñu koo ràngal suñu borom, ay melo la yoo xam ne dañ ko war a jombale. Ba ca desit mooy indil na la melo wi nga xam ne mooy melo jaayis ci suñu borom, melo wi nga xam ne su ko neexee mu def comme su ko neexee mu Bàyyi. Waaw, kon indil na la yooyu yëpp yi nga ci mën a déggee ba noppi nag dolli laa présenté téere bi ci melo suñu borom yi, insha allahu taala karim, ngir nga bàyyi ko xel, bëgg koo topp bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, fii la ñuy bokk taxawlu ba suñ beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.